Modou Gueye, waaw. Modou Gueye.
Léegi lan moo bees fi ñu toll chemin de fer?
Waaw, lu bees de mooy moom li ñuy dégg muy directeur bu bees bi. Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam. Ñu koy dégg ak ñu jox ko moyen ak solution yu mu liggéeyee chemin de fer, parce que teg directeur te amul moyen, amul solution bu mu liggéeyee, moyen bu mu liggéeyee ko amul solo. État bi ñu ngi ñaan ñu accompagner bu ñu wax ñu accompagner ko mu liggéey, indi ay ñu jox ko ay machine mu liggéey ak jëlaat ñi fi nekkoon. Loolu daal moo ci am solo. Parce que le problème yëpp mooy la ministre bi waxoon Ndéné Sall, problème yëpp tey moom la, parce que moo waxoon ku fi teg bu ñëwee na ku fi teg bu ñëwee ne leen jëlaat. Te boobaak léegi kat kañ fi ka fi nekkoon jël na ay nit, non, jël na lu mat 150 personnes, te moom dëkk fi, étranger la. Kon moom état en tant que ministre moom Ndéné Sall la ma waxoon da ko war a gën a dëgëraat, du dëgg. Bon, lépp problème yëpp moom la. Boo see gars yi liggéey jël engagement am, ñun nag su kër gi lañ nekkoon, kenn dàq ñu woon, problème xeex la woon rek. État bi nag bu nañ Abdou Ndéné Sall la ma waxoon na ko appliqué def ko.
Kon dara sotteegu ci ba léegi.
Ba léegi dara sotteeku ci.
Ñaata at la ak léegi?
Boobaak léegi yàgg na, mi ngi bëgg a yàgg. Ñu 2016 ba léegi bëgg a yàgg.
Léegi directeur bu bees bi daal yaakaar ngeen ci?
Waaw, yaakaar nañ ci moom bu ñëwee wax dëgg Yàlla.
Directeur bi nu mu tudd ak fu mu jógee?
Nu mu tudd?
Directeur bu bees bi nan la tudd?
Tur jàpp
Wala jàppoo turam dañ ne la da waaw.
jàppaguma tur.
Ah, jàppagoo turam. Kon commencé gul daal moom.
Commencé gul.
Mais installé nañ ko ba pare wala installé guñ ko?
Installé guñ ko.
Installé guñ ko.
Dëgg Yàlla, installé guñ ko.
Mais Abdou Ndéné daal li mu waxoon moom daal kenn respecté wu respecté wu ci dara.
Ba léegi daal Gars yi ñu ngi toog di xaar, wax dëgg Yàlla.
Toog di xaar, toog di xaar ay ati at.
Yàgg na trop, ay ati at.
Waaye yéen léegi su ku bees ki su ñëwee, ndax di ngeen am buntu ni ngeen toogee waxtaan ak moom?
Waaw, bëgg nañ bu ñëwee daal wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ñooy suñu kilifa, les syndicats nga xam ne ñoom lañu àndaloon di xeex xeex bi nekkoot fi, ah, bëgg nañu jàppale ñu, accompagner ñu, wax directeur bi li fi nekk, parce que li fi nekk moom ñaar rek ci kër gi, ñaar fi nekk muy ay machine. Xam na ni kër gi amatul ay machine accompagner.
Ci ban syndicat ngeen yaakaar? Kan ci la syndicaliste yi bëri nañu.
Syndicat Mambay Tunkara la, le syndicat.
Kan la ci ñoom?
Majorité Mambay Tunkara.
Mambay Tunkara, mais Mambay Tunkara gars yi mujj gi dañ ko xaw a weddi.
Waaw, gars yi, parce que xam nga lan mooy le problème, mënoo ànd ak ay nit di xeex dem ba ci biir nga ni damay bàyyi naa xeex wala dara, parce que état sooy am jéego yu def moom day bind xaatim ngeen signé mu wax la mu woon ministre bi la mu waxoon Dakar bu ko respecté wul defu ko. État yow en tant que syndicaliste war na am fooy doxee, fooy taxawee, parce que syndicat état tegu la fi, personnel bi def te gars yi ñoo la fal teg la fi, dafa am doole jooy doxee di ko waxee quoi. Xam nga la, parce que bi ngay xeex di fi jëlee kële ni nga doon xeexee ak par rapport ak léegi, da nga dem ba jot ci affaire ba pare rucceeku, du dëgg.
Kon moom daa rocceeku.
Rocceeku ci biir, parce que bon, gars yi CDD yi suñu daan dem gis nga dañ naan accompagner ànd ak moom, mais tey gars yi rek lañ teg seen tànk, parce que ni doon doxee ak ni doon waxee def ça fait deux.
Waaye moom nee na du ci moom, c'est l'état, état bi respecté wul affaire bi.
État nag bu respecté wul la mu wax, da ngay taxaw say jéego jàkkaar ak moom, wan ko ni li nga ma waxoon bon.
Defoo ko.
Defoo ko quoi.
Nga bañ leen a raay.
Waaw, nga waxoon defoo ko, parce que xam nga dafa doy waar nga ci kaw loolu. Bëgg nañ indi ay machines yu bees teg fii koo xam ne tamit accompagner ko ak xaalis moom mënoo liggéey. Cheminot yi loolu lañ soxla fi mu toll nii.
Kon tey su Macky Sall su leen jàppalee ci chemin de fer, yéen den di ànd ak moom?
Pare nañ pour jàppale ko. Jeunes yi fi nekkoon ci kër gi doon liggéey bari na trop ak ñu ñu fi wàññi. Thiès moom chemin de fer lañ am, bu ñu ci jàppale ñu jàppale ko, moom lañ am dëgg Yàlla, mu ñu fi jàppale ñu jàppale ko.
Ban yóbbante nga yóbbante ci Mambay Tunkara?
Mambay Tunkara, ñun daal ñu ngi koy ñaan, bon, ñun ay góor lañ, ay jullit lañ, ñoo accompagner ko woon de Dakar à Kidira, gars yi ànd ak moom ni gars yi ne woon ci ligne bi yëpp jàppale ko te Yàlla tax mu ànd ak ñun di xeex. Mais ñun daal xeex bu noonu xeex daal ak léegi jaaxal nañ trop. Bon, war na retourné waat nag, xam ne gars yi kat ay góor lañ, parce que gars yi seen i kilifa fi nekkoon, ñoom ñu nekkoon fi ay njiit, am na noonu doxalee, gars yi bàyyi seen i kilifa ànd ak moom, parce que fa mu tegoon tànkam lañ yaakaaroon ni xam nga fukki la quoi, mais dem ba ci mur ci tànkam. Kon nag war na xoolaat bu baax ci ginnaaw bu baax, xoolaat cheminots yi lan lañ bëgg ak jeunes yi fi nekk doon ay ndaw, mu ànd ceeg moom ñoom.
Mu ànd ceeg